200 yi Touba ca kanam di laaj weeru ne dafa jëm ci liggéey dëkk bu sell bi di Touba, ci mbooleem infrastructure yoo xam ne dëkk bi da ko yittewoo. Laalewul dara ak commission sociale bu Touba ca kanam. Commission sociale bu Touba ca kanam ci njiital Serigne Mourtada Mbacke moom Serigne Abdoul Fatah, commission la boo xam ne lépp lu ñuy jot ay jaayante lay doon yuy bàyyeekoo ci mbooleem jullit yi, ñu koy delloo ci néew ju doole ji nga xam ne ñoo nekkee ci dëkk bu sell bi di Touba, ci taxaw leen ci mbooleem loo xam ne dañ koy yittewoo ci seenug dund ak seenug nekkin. Ba ñu ko taxawalee ak léegi, commission sociale bu Touba ca kanam jot nay liggéey liggéey yu am solo ci dëkk bi. Xool ay néew ju doole, tabaxal leen kër yi nga xam ne moom lañ dëkkee woon tam jéggi woon dayo lool ci nekkin. Amoon it njaboot yoo xam ne dañoo amoon jafe-jafe ci wàllum ndox, ñu xëccal leen ndox ba ci seen biir kër yi. Ba ci daaray kaamil ji nga xam ne moo nekk ci biir jumaay Touba te ña fa nekk seen liggéey di jàng alxuraanul karim bés bu Yàlla sàkk, bëri na loo xam ne commission sociale bu Touba ca kanam moo leen ko gàddul ci ay koppar. Ñi nga xam ne it dañoo nekk ci dëkk bi te am jafe-jafe ci wàllum ordonnance, commission sociale bu Touba ca kanam dafa lëkkaloo ak pharmacie boo xam ni képp ku amee ordonnance ba mu gëstu ko mu leer, dala yebal ci pharmacie boobule, ñu jox la mbooleem garab yi nga xam ne moom nga yittewoo. Noone it la ñuy taxawoo ñi nga xam ne dañoo nekk ci kër docteur ci wàllum paj. Commission sociale bu Touba ca kanam yemul foofu, ne événement yi nga xam ne moom moo di Tabaski, Korité ak Grand Magal bu Touba, noonee la ñuy taxawoo néew ji doole ji ci ay yére, dàll ba ci koppar yoo xam ne daañu leen ko jox ngir yooyu le xew-xew ñu mën koo dundal ni ñu ko bëggee. Ci atum 2022 bi, commission sociale bu Touba ca kanam di waajal sixième édition social Ramadan, di bis boo xam ne dañ koy amal ci biir weeru koor gi, ci jàppale néew ji doole ji nga xam ne dañoo nekk ci dëkk bi di Touba te am ay jafe-jafe ngir mën a taxawu seenug njaboot ci biir weeru koor gi ci ak dundu. Objectif commission sociale bu Touba ca kanam moo di lu toll ci 3000 njaboot ñu jox leen ak dund ci journée sociale boobu nga xam ne moom la ñuy waajal. Nii lañ ko fas yéenee tëralee nag, moo di mbooleem quartier yi nga xam ne dañoo nekk ci Touba tey ay sancaan, commission sociale bu Touba ca kanam dana fa yabali ndaw ngir ñu amal recensement, bind mbooleem ñi nga xam ne yeyoo nañ ndimbal googu ngir ñu jox leen ko. Ginnaaw bi it daañu leen jébbal ay ticket yoo xam ni buñ ñëwee ci bés bi ñuy amal journée sociale bi, dañ koy jébbale rek, ñu jox leen li nga xam ni moom lañ leen di dimbalee, mu jëm ci ceeb, suukar ak koppar yu ñu lay jébbal, muy transport boo yóbbee dund gi nga xam ne moom lañ la jébbal. Journée sociale Ramadan boobu, commission sociale bu Touba ca kanam mi ngi ko jàpp le 16 avril 2022 ci résidence Khadim Rasoul bi nekkee ci Touba Daarul Manaan. Social Ramadan, commission sociale bu Touba ca kanam di ci woo ñëpp. Képp koo xam ni bëgg na ciy jëf ngir jàppale ñi nga xam ne ñoo di néew ji doole ji, mën nañoo jaarale seeni barkeelu ci numéro yi affiché. Am na Wave, Orange Money ak compte bancaire. Ay ca leen murid, nañu roy Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, xalif général des Mourides, ndax at mu jot kenn du ko jiitu ci jëf ci commission sociale bi ngir jàppale ñii di néew ji doole ji. Ay ca leen murid, bu liggéey bi laal suuf benn yoon.